Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Kuy wut fu muy fanaan ak kuy wut ku ko wétali, xanaa delloo bunt gi waru leen a boole. Yaa Fatou Guest House tijjil na leen bunt bi. Ñu leen fa am ak ñaari cabinet salle yu yàñña.
Amal neen li nga xamante ne mooy cabinet ak salle, ñu ngi leen amal AC ak fan.
Salle bi nag, lépp li ngeen soxla am na fa. Sofa yu nooy ñoo fa nekk, TV baa ngi fa, cabinet boo dugga lal yu nooy leen leen fa amal. Amal nañ leen fa AC ak li nga xam ne moom mooy fan, toilette yu set wicc. Amal nañ leen fa kitchen, microwave, fridge, dining room bu baax. Dama ne teraanga day mut, moo taxit Yaa Fatou Guest House amal leen extra kitchen. Lépp lu ngeen bugg a togg, mun ngeen ko toggee si gas cooker bii nii.
Kuy xalam di si jaayu nag, barke bi yaay borom. Amal na li nga xamante ne mooy ndox ak courant 24/7. Bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen xof, ndax amal na lii di CCTV caméra.
Seet si leen ñu si Farafenni, gannaaw garage yi Basse bi, Kawur Highway.
Very clean every day, am na cleaning service. Ratio bi amul fenn.
Yaa Fatou Guest House, teraanga àdduna bët, kon nag seet si leen ñu.
Sin bi ñëw na, dawal jëli ko.
Est-il vrai que le vaccin contre le coronavirus a été créé pour dépeupler THR race noire? Il n'y a aucune preuve scientifique que le vaccin contre le coronavirus a été créé pour réduire la race noire, en particulier les Africains. En fait, cela vous aide à vous protéger du coronavirus. Alors, faites-vous vacciner, vous, votre famille et la société.
Toog di xaar, bul toog di xaar lii.
Semester Avenue Hangout. Naa leen ko, janax day bari pax, bàyyi naa ko. Bés ni ki tey, xam nga li may wax, mbokka ma ma mbokka la rek, ku mun sa morom daan. Kon nag ku ëpp boppa rek yaa moome. Gambian Talents TV, seen télé. Gambian Talents TV, télé bi nga xam ne moo leen a bégal. Wax naa leen ko, fu mu nekk nii politique bi jeex na, stress free. Semester Avenue Hangout leen wax. Damay hangout, maanaam damay dem toog ak nit ki, waxtaan ak moom, xool naka la defee li nga xam ne nag mooy semester yaayam. Tey nag moom nii laa génnee. Ki may seet si nag, dégg naa ku bugg a abaaya la, ku bugg a lu ñuul la nag, waaye ma ni tey ma def nii suma mag ju jigéen ji di Yaa Aret Mbodj, madame Mbacke moo jaar fii, borom Mbodj's Fashion. Tey nii laa def man Samba Birane. Su ko defee rek ma wax leen ne tey jàmbaari jàmbaari laa ñëw seet si. Jeynaba Musa Dabo moom laa seet si. Ñëw fi nga xam ne nag mooy këram, macha Allah. Tey ma ñëw seet si ko, nara waxtaan ak moom. Nen dem nag dugg si biir kër bi, xool ndax dinañ ko fa fekka, ndax duñ ko fa fekka. Hang out leen wax, hang out with me and I show you the way. Ñëw leen ñu dem. Just come with me. Kon nag mbokk yi, mu ngi nii, dafa mel ni am na kun fi fekk de. Kii dama ko xàmmee si social media bi. Jeynaba fu mu langa biir Gambie rek, ñoom ñaaray langa. Na nga def?
Jaama rek, sant Yàlla, na nga def?
Sa tur bi?
Papa Dabo.
Ah, Papa Dabo, xanaa Jeynaba sa lan la?
Suma sister la.
Sa sister. Sa best sister la ndax sa xarit rek?
Suma best sister.
Lu tax mu nekk sa best sister?
Because Jeynaba amul morom. You know, so lu nekk daf ko dee defal family bi. Lu nekk saka man mi taxaw di waxtaan ak yow nii, Jeynaba amul lu ma deseel. So ñu ko ñaanal rek fan a wér. You know, ba pare family bi la dee toppatoo, ba pare ñëpp la dee toppatoo tamit. Kum xam rek toppatoo na la. Nekk na waaye xam nga, so man maa moom since day one, nekkul léegi sax, balaa moo génn Gambia la. Man maa moom la, lu nekk suy dem fu nekk man maa ñoo dee ànda. You know, maa ngi nekk xale bu ndaw. You know, mu tukki fàtte wu ma te musuma fàtte. Xam nga Jeynaba du dee fàtte démba. Xam nga, so démba la woon balaa tey. You know, moo tax Yàlla su la dee dénka dara, daf dee xam ne yow danga dee mën a socialize mais àddina si yëpp. Moo tax mu dénka la loo xam ne danga ko mën a jox àddina si yëpp. Jeynaba alelam bi du alelam bi, kon su ko neexoon am na 14 kër. Jeynaba talut yu bari. Talu bi ko xam na lu nekk fii la ko bàyyi, mu ne it's okay, ba ma ko tuddee it's okay. Suy may nit ñi, suy may nit ñi di wax, mu ne no, it's okay, ba ma ko tuddee it's okay.
Noo ko tuddee? It's okay.
It's okay. Jeynaba moo tuddee it's okay. Because su la may, du la dee may lu ndaw, daf la may lu bari. Understand nga, nga mun a dem toppatoo sa soxla, njëriñ sa boppa. Understand nga? So nit ñi di ko wax ne Jeynaba, waaye lii bari na, mu ne it's okay. It's okay laa ko dee. Barki Démb Njaay lañ fi dem si ob bi. Xaalis bi ñu desee, ñun amuñ lu ñoo lekk si yoon bi, yëpp la maye si dex bi. Ñaata nit ñoo dee ñëw si dëkk bi, duñ dee dem si dex bi? Bari na.
Boobu sax da ngaa kal foofu, kii lu mu wax point la. Su ko waxee rek te mu tontu ko rek, Jeynaba dafa xam fan lay nar a jaar ak moom. Wax naa leen ko. Kon nag këri Jeynaba ngi nii, fii mooy këram.
Fii mooy këram.
Fii la dëkk.
Waaw, fii la dëkk. Waaw, fii la dëkk. Welcome to Jeynaba Villa. Waaw.
Masha Allah.
Yeah, kër bi.
Welcome to Jeynaba's Villa.
Si ñu ko taxaw ba kër bi taxaw nii. Lu nekk, waaw, lu nekk, jëndi lu nekk. So, alhamdulillah, tey masha Allah, ba kër bi pare na.
Waaye bro nag, am na ñu bari dañ dee kill seen sister si. In Gambia, da ngaa gis sister bu am xaalis sax bugg a samp këram. Brother bi jël xaalis ba dem uti ji ñetti jeeg, ñeneenti jeeg, o ut jànq yu rafet toog si seen boor. Waaye defuloo loolu.
Non, ama koo xam ne daf laa may ba nga doylu, daf laa may ba nga kontaan, mënuloo sàcc xaalisam. Ku laa may, ngay dem jënd bagage, bagage 100,000, mu jox la 125, di nga mën a kamasa kooku? Mënuloo ko kamasa. Xam nga, so loolu la. Suma ngi sant suma sister tamit, Hawa, moo jëkkëram Alhaji Kora. Waaw, bagage su ñoo dem jëndi lu nekk, maa gaa yi day ànda. Ñu dem ñu jënd lu nekk indi ko si kër ba kër bi taxaw tey, mu kontaan si këram. So maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax a baax. Jeynaba amul morom.
Masha Allah.
Waaw, kontaan naa si yow tamit, yow ku baax nga yow it. You know, yeah. Defe welcome, welcome. Ndax ngeen bëgg ma woon leen.
Welcome. Su ko defee rek mu won ñu kër bi. Oh, toppaleen ma, ma yóbbu leen si biir. Nen dem. Ma ne ko nen dem. Ngeen gis Jeynaba si lan la nekk, si holiday am. Na daf dee tooga, na du dee tooga. Madame Jaaju, nen xool naka la holiday am bi mel. So, mu ngi nii, dugga si neen. Bro, mbaa Jeynaba daf dee tooga?
Jeynaba daf dee tooga kañ? Tooga rek la moo def. Mun naa tooga tooga yu safa saf. Hay.
Comme yan?
Mun naa tooga domoda, benecin, cu, like ebe.
Kon nag mu ngoog, dugga si neen si këri Jeynaba. Thank you. Ana Jeynaba? Oh, Jeynaba ngi. Xanaa dañ ko waxantoo, nga sol black, ma sol.
All right, Fat Samba, na nga def?
Jàmm rek.
Alhamdulillah.
Nii nga nice.
Hay, dégg ko, yaa ma daaxa.
Madame Jaaju.
Yaa ma daaxa.
Nga def?
Maa ngi fi rek, sant Yàlla.
Holiday bi?
Affaire bi nice na, holiday bi maa ngi ko enjoy.
Bu baax.
Ambiance bi Gambia is top notch.
Ne yaay ok, it's okay. Loolu mooy sa tur, it's okay.
Dañ ma dee tooñ rek.
Yeah. Lu nekk is okay.
But all is good, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nag, Gambia, dugga si neen si këri Jeynaba, dinañ def nii rek toog jàkkaarloo moom. Wax naa leen ko tey, noo janax day bari pa, tey is okay la. Su ko defee rek ñu dem ak is okay. Yéen ñi nga xam ne bu ma leen waxee ne Jeynaba la ñoo am, nga ne, ah, tey de moom dina neex, kon nag dina neexati. Mu ngi nii, ñu ñëw jàkkaarloo moom.
Inshallah.
Thank you.
Welcome, welcome. Waaw.
Wuyu leen brother bi mu ne.
Dama dem ni sangu nii. Waaw, naka la tudd sax, gis nga fi jàkka bi. Lii moom moo gën a ngeen jël ko as doomi Adama. Ñu bari dañ dee jël seen jàkka yi def ko si biti, waaye mu jël jàkka bi def ko si biir néegam. Da nga génn rek dem si pompe bi jàppa ñu julli. Dafa fekka loolu nag, because fekka suñ paa bi def ko si kër bi. Understand nga? So moom it the same thing, mu apply ko, ñëw def ko si biir këram. Muslim xaaxaan fi la ñoo julee, julli fajar moom moo dee léegi-léegi ne jóg ñu julli. Am na ñoo xam ne nii Jeynaba dafa humble. Understand nga? Wàccee boppam down to earth. Moo tax ma respect ko. Understand nga? Ñu bari dañoo ñëw duñ am time julli. Ñu ngi daw rek def seen errands yi. Waxtu julli daf koo julli, waxtu juróom daf koo julli. Understand nga? So barki Démbo Njaay rek lañ jógee dem si ob bi. Am na ñoo xam ne dañ ñëw Gambia ba ñibbi, duñ musa xam seen background yi ob bi. Duñ musa dem si ob bi. Kii ñëw ñu dem si ob bi, ziyaare ñëpp, seeti ñëpp. So loolu daf dee touch suma xol. Man façon yooyu ma dee freak. Man dara du ma dee freak si àddina. Man yooyu rek a ma dee neex.
Teg foofu sa baaraam, ngeen gis jàkka bi, ñu gis fi li nga xam ne mooy AC, gis fi ay fan. Ñaata jàkka, rawatina nag jàkka yi nga xam ne borom xaalis yaa ngi fa, fan sa amut ko, dara amut ko, waaye mu ngi nii, yéen a ngi ko gis. Ñu ne roy du niroo piir. Kon nag yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Tey dinaa leen indil yëpp li nga xam ne Jeynaba sax si boppam xamut ko, dinaa leen ko wan. Pompe baa ngi nii, dafa mel ni gis ngeen pompe bi. Gis nga bu ma duggasee, understand ma pompe bi mu nekk si boori saal bi.
Da nga ñëw rek jàppa nga julli straight, my sister, gis nga. Ñëw rek jàppa rek dugg si biir jàkka bi nga julli. Xam nga loolu noonu.
Man doon wonder, maa ngi dox, waaye maa ngi wane xaw ma lii lan la.
Waaw, lii mooy da nga ñëw nga jàppa straight nga dem si wanag bi, nga dem si jàkka bi, nga dem nga julli. Understand nga? So Sainab daal kenn amul dara lu mu ko wax, definitely. Xam nga Muslim, Muslim rek la moo doon. Àddina si lu nekk lañ fay bàyyi. Lii rek, lii rek moom dëgga dëgga, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Nañ dem dugga ñu waxtaan ak ñi nga xam ne fekk nañ leen fi. Waaw Gambia, nu ma leen ko waxee rek, soo demee si këri nit, foog nga war faa fekk ay nit yu baax. Waaye Semester soo ñëwee amuloo kenn ku la seet si, war ngaa xoolaat sa boppa. Wax naa leen ko, Semester Avenue Hangout, we just got to train you. Lan mooy àddina? Nit mënuloo dara lu dut nit. Nit nitaay garabam. Soo toogee amuloo kenn ku la ne hello, soo toogee amuloo kenn ku la ne nanga def, soo toogee amuloo kenn ku la ne yow yaay kan, dama nga xoolaat sa boppa, dama nga sanguwaat. Soo amut saabu nga ñëw ma may la, soo amut sampo nga ñëw ma may la, soo amut spray ñëwal ma may la. Xanaa neex Semester Avenue rek. Ki nga xam ne nag, macha Allah, Juufa ñoxo baay lañ koy ooyee, ki nga xam ne saay bu mu waxee rek Gambia kontaan. Na nga def?
Maa ngi fi, jërëjëf. Maa ngi tudd Safiatou Diouf. Tey jii nag lu ma ñëwal fii moo nekk pour present a poem to Sister Zainab, 'cause gis nañ liggéey bu mu nekk di def si Gambia in terms of helping people, in terms of sponsoring certain projects. Te loolu yëpp danga ko gis ne bugga sa réew la, it's part of patriotism, it's part of nga contribute in the development of your country. Xam nga, comme nga am the aim, nga mun koo def, nekkut ne si rek ne government nga war a like stick to, wala nga yaakaar government mu ñëw dimbale on certain things towards the development in this country. Mun nga contribute in all different aspects. At the end of the day, danga am a life that you're going to impact. I mean, you will have an impact in somebody's life. Dinga change certain conditions in certain families, which makes me very much happy.
Xam naa ne nag sa baat bi dafa neex, so dama bëgg a poem bi nga xam ne moom nga ko bindal. Let's go.
Maa tax tey nag.
Waaw, waaw.
Ok, poem bi nag maa ngi ko binda démba si guddi. Waaw. Waaw, waaye tey bëgg naa, ok, I have released the audio aspect of it. Dinañ def a video sort of it, ñu visualize ko pour ñeneen ñi nga xam ne they don't know much about her. They can get inspired through that and, you know, motivate others so that other people can emulate from her. But the poem reads, naa ko put into details tuuti.
Go ahead.
So it reads, "Facing each other on a throne of dignity, Zainab, you are a woman of personality that helps the poor and the youths with humility. Facing each other for the generous work of humanity, your contribution towards society, changing the lives of so many youths without a second thought or loss of cost, will be graciously written in history. Allow me to recite an epic of your quality, a rare ornament of a gem. You adopt, you trained, you motivate, you mold, you cultivate, you nurture, you initiate, you coordinate, you establish, you ensured, and above all, investing in community organizations with a special force of redemption. I raise my voice with the truth. I raise my voice not with the motion of condemnation, but to encourage human beings in your similar deeds. Branded with authentic jubilation and cherish it to the birds as we breathe. Particularly for, they said, charity begins at home. And you are the queen of that code, and the Gambians can confess to that choice. My words are not written in deception, but an act of a complete vision, representing Zainab's patriotism, a zealous commitment based on existence." Then it reads again, the value, and the honor of your symbol, engulfed in the hearts of the Gambians. Then I said, shall I order the vocalist to the park? Zainab, our heroine, bonus mark. Nobody dares to stop your spark. Oh Allah, ŋa duwaa ɲiŋ kayiroo, fo hakili tenko niŋ harijee baa. If only we should find a leader, we will choose you and forget another. Insisting on your types of celibacy, recalling the history of your legacy, revising the records of her generosity. A woman whose gallery can't be dusted, decode the cassette as a rocket, as the galaxies manifested your prosperity, thanks to all of your abilities done in the name of human development. More wins ahead of your deeds. Thank you.
Lii lan la nii? Lii lan la nii? Tey déggati ngeen dégga, ma ne ko déggati ngeen dégga. Foo xamee Jeynaba?
Okay, Jainaba, first of all, dama am a very good sister, Khadija Damfa, bi nga xam ne dama ko dee gis often mu post about her, you know, her involvement in community and helping people and all that. Okay, I like her for the fact ne modesty bi aspect, because I love people that love Islam, yeah. And there is something that I always like to do, to say, let's say, to the outside people. It's very rare to see a woman of her caliber. At the end of the day, you embrace Islam. You dress in such a way that somebody can look at you and emulate something out of it. So that's how Khadija actually told me, "I want you to write a very beautiful poem for my sister that we can remember forever." I said, "Oh my God, you're texting me." And she's so sweet to me as well. I said, "Okay, no problem. I'm gonna make sure that," you know, it was said to me day before yesterday, and I wrote it because this is something natural in me. I can write at any hour. So today, I just woke up last night and I wrote the poem, and that's it. I sent it, and it becomes, wow, it's beautiful.
And it's beautiful, it's beautiful, it's beautiful. Lii moom, it's more than beautiful. Kon nag Gambia, gis ngeen ko, xool leen bi, xool leen, xool leen lii si love. Waa, masha Allah, masha Allah. Xool leen lii. Jeynaba is so emotional.
Thank you. And it's the first time meeting you. Thank you.
Likewise, meet you.
Thank you very much.
Alhamdulillah, that's all I can say.
I'm truly humbled.
Ndeysaan, mu ne ko ndeysaan, Gambia lii neex na, jàmm dafa neex. Wax naa leen nga am sa kër, ñëw, ñiti bàyyi seen soxla, bàyyi li nga xam ne moom la ñoo def. Fii ko fi faale mu faale la. Fii soo waxee ñiti ne "I don't care", soo waxee ñiti ne xawma la, soo waxee ñiti ne bugguma laa gis, ñiti tam ne la buggun laa gis. Kon nag Jeynaba ko liggéey, moo tax ndaw yi ñëw si këram. Waaye nag am na ki nga xam ne dama ko fi gis, man ak moom na xuloo rek lañ ñuy dëkkee. Suma xariti boppa bi, ki nga xam ne dafa jël doy def ko si biir xolam. Ki nga xam ne loo wax rek mu ne la dama am coverage. Soo gisee Kex koolam, xamal ne ne ko dara lu coverage, coverage, coverage. Kex, xam naa ne moom dinañ la fi fekka.
Jërëjëf waay, thank you very much. Ñëw naa fi, alhamdulillah, si suma sister la ñëw, comrade la, boo du comrade tamit family la, in terms of Gambia, nu mu buggee Gambia comme nu ma buggee Gambia. Loolu tax na ñu am that relationship, te ma ne tey moom du ñëw, ñëw ma fii, ma ñëw fekk la fii nag. Alhamdulillah, Zainabu moom, Zainabu ñëpp la daal, du party rek affiliation, but Zainabu Gambia la, te moom su ñëwee rek foog ñu ñëw fii at least jàmm salaama, moom nuyu ko, wone ko ne liggéey bu mooy def, gis nañ ko te kontaan nañ ci torop, te amuñ dara luñ koy fayee, but to show him love and appreciation. Loolu moo tax dañ dee ñëw fii saay bu mu ñëwee fii rek ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Yeah.
Kex, depuis kañ nga xam Jeynaba and Jeynaba ban façon sister la?
Waaw, Jeynaba yàgg naa ko xam, since 2016 upwards lañ first meet nte moom when I was more of doy, ma gis moom tamit daf dee engage in terms of doy, but emul si loolu tamit, gis naa ko tamit in terms of development of this country. Her contribution has been coming up forth with si various sectors yoo xam ne daal in terms of development la. Ma gis ne this person is so passionate, te man parti Ma nekk tamit, they are advocating for not only what your government can do for you, but what can you contribute to the development of your country, because every citizen has a contract between yourself and your country. Te Zainabou has been number one pioneer boo xam ne moom contract am bi ak dëkkam bi moom, she have championed it to the level boo xam ne daal, mashallah, sax foog naa yoo xam ne sax ñu ngi si nguur wala leneen sax nekkuñ di def loolu. So that inspired me and ñu gën a xamante, it becomes a family relationship boo xam ne daal, jëkkëram bi ak man tamit, we have that very good relationship boo xam ne daal, we become family, it's not only party. Te moom nekk tamit loo xam ne daal, toppa na doy, nekku ne because of Sidia la wala Halifa Sallah, but what they have been advocating for, pour ñu am Gambia boo xam ne ñun yëpp a si moom, nen loolu mu nekk relationship bi boo xam ne daal, dafa dëgër torop te kontaan na si lu mooy taxawal si askan bi. Loolu moo tax moom saay bu mu ootee rek wala fu mu munta nekk, su guddi la sax, ñëw fii sax, benn fan la mooy spend in the Gambia, mu delluwaat, dinañ make sure ne pour gis ko, woon ko suñu appreciation bi. Loolu moo tax ñu ñëw fii.
Ci biir kër bi am na keneen koo xam ne fekk nañ ko fii, dinañ waxtaan ak moom. Na nga def?
Mbe jaŋ.
Yow noo tudda ak Jeynaba sa lan la?
Man Seeni Saaho laa tudd. Nte too mu Seeni Saaho le ti. Haa, bari Jeynaba niŋ kotoomaa le ka boyi ka wuli. Haa.
Jeynaba ban façon nit la?
Jeynaba moo kendoo le mu a ti. Moo kendoo le mu a ti. Anduŋ Ala la moo le mu a ti. A ka kuwo muŋ ke, a buka moo ɲaa kono juubee ka a fo moolu le ka a tinna a ka a ke. Wonteŋ. A ka a ke le lillahi Ala ye. Kaatu nte kotoomaa luŋ wo luŋ a si a fo n ye Jeynaba, Jeynaba. Fo Ala naata a ke a te jaŋ duniyaa kono, a faata le. Wo le biriŋ n ye a kibaaroo moyi bii doroŋ, n ko bari n ye futa n ye naa kontoŋ. Haa, moo niŋ i kendeyaata, niŋ i kendeyaata moo bee le ka lafi i loŋ na. Wo le biriŋ ŋa a too moyi doroŋ, n fanaŋ ko bii fo n si naa ŋa Jeynaba je. Haa, bii loŋ foloo ti n ye a je. Wo nte ɲiŋ Jeynaba ti. Kaatu niŋ doo loŋ a maŋ loŋ, a nene maŋ je faŋ. Biriŋ ŋa a kontoŋ doroŋ, a si ɲaa doo yitandi n na. Bari a maŋ ɲaa yitandi n na muŋ ye a loŋ ko ka a yitandi n na ko a bota tubaabuduu le walla feŋ ne be a bulu, hani. A maŋ ke wo semester ti. Haa, mashallah. N ye tubaabuduu boolaa jamaa le je. Munnu ye i ka bo naŋ Amerika i ka naa, bari pour i ye i je faŋ, i la moolu ka i nukuŋ ne faŋ. Niŋ i bi taa la jee i ka nukuŋ ne, i buka lafi i ye taa jee pour i ye i je. Bari maŋ ntelu naa doroŋ a je ko moolu ye naa n ŋa naa je. Ŋa naa Jeynaba je woto, mashallah.
Kon nag, yéen a ko dégg, ñu ne suñ ne diw baax na, ndax mbokk yaa ko wax. Ñu fekk fi nag beneen bro, moom it mu ngi toog si boori Jeynaba. Na nga def?
Waaw, jàmm rek, na nga def?
Noo tudda?
Man Pa Kora.
Pa Kora. Pa, Jeynaba sa lan la?
Jeynaba suma auntie la. Waaw.
Noo ko dee ooyee?
Yaay laa ko dee ooyee, place yaay la ma taxaw. Waaw.
Suñ doon wax Jeynaba, Jeynaba ban façon nit la?
Jeynaba kay, nit yaa ko gënal boppam. Waaw. Lu ndaw lu mu am, is either nit yi jël yëpp, moom du si am dara, mbaa mu séddaale ko nit yi. Waaw, moom façon nit.
Di nga gis nit nga xam ko bu yàgg, mu tukki génn Gambia, dem Europe, mbate mu dem Amerique, you know, all of a sudden borom mu change.
Waaw, loolu daf dee happen, waaye loolu daf dee des si nit ki.
Jeynaba change-ut.
Jikko moom, loolu si jikko nit ki la. Sa jikko comme kawar la, saa yoo ko watee dafa ñëwaat. Waaw, dara duy change. Moom daal, she is just the way she is. Always, ever since, and she is always the way she is.
Soo doon wax Jeynaba lu mu gën a bugga, lan nga ñoo wax?
Diine. Waaw. Diine ak mbokka. Waaw, ak humanity. That's the best I can say. Diine, mbokkam, waaw, ak humanity. Ku sonna daal, saa yoo ñëwee, moo xam nag. Waaye lum ndaw ndaw ndaw, su la mënut a fajal yëpp, dina la jox dogit. Dina la si jox dara daal. Su la mënut a fajal loo ko wax yëpp, dina la jox halfway. Xam naa loolu si moom.
Loolu neex naa dégg. Kon nag yéen a ko dégg, mu ne Jeynaba ak yaayam a bokka. Bu ko defee rek, dafa am keneen ku ma gis mu ngi toog fële. Kii foog ma wax ak moom. Ma ne ko foog ma wax ak moom. Wax naa leen, foog rek ma wax ak moom. Bu ko defee rek, ngeen gis ko, mu ngi nii toog. Ma ne ko mu ngi nii toog, léegi dangaa def nii rek nga jegeñ tuuti ma mun a waxtaan ak yow. Noo tudda?
Nte too mu Alimatu le ti.
Alimatu, Jeynaba sa lan la?
Jeneba mu a mu n na auntie le ti. Haa de.
So, Jeynaba, loo ñu mun a wax si moom?
Jeneba kay moo kendoo le mu. Haa, biriŋ a la last year naa jaŋ, ntelu le naata naŋ jaŋ ka naa a la dulaalu bee fita. Aniŋ n bita musu le, n bita musu mu a la cousin ne ti. I denta le, haa, saayiŋ butuŋ last year n naata naŋ jaŋ, niŋ Jeneba la kuwolu naata bula ɲoo kono. Haa, saayiŋ bii n naata puru ka naa jiibee. Kaatu last year n niŋ a ye kuu jamaa le taamandi, aniŋ n bita musu fanaŋ ye kuu jamaa le taamandi, janniŋ bannaa ye sii. After wo bannaa koolaa doroŋ, Ala naata n bita musu miŋ jiyo dooyaa. Bari biriŋ a naata daa wo daa niŋ a ka taa aniŋ n bita musu aniŋ wo le ka taa everywhere, haa.
A baraka baake.
A baraka.
All right, Gambia, nii rek la moo demee. Su ko defee nag, ñu def nii rek, ñëw toog ak Jeynaba, def ak moom jàkkaarloo, waxtaan ak moom. Su ko defee, yéen ñi nga xam ne nag yéen a xamutoon Jeynaba, ngeen xam ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko xamoon, am na loo xam ne xamu leen ko si moom. Su ko defee, dinaa leen ko indil. Wax naa leen ko, télé yi bari neen si dëkk bi, waaye ñetti bokkuñ. Waaye télé yi bari neen si dëkk bi, waaye bii da ngeen ko enjoy, ñu indil leen yëpp. Dafa mel ni kii dafa bokk ak Jeynaba de. Xaaral ma wax ak moom. Sis, na nga def? Kaay toog ni ñu jàkkaarloo. Mu jàkkaarloo sista. Ahan kañ. Gis ngeen, ma ne ko gis ngeen lii, bugga sa mbokk dara daaxul ko. Ma ne ko bugga sa mbokk dara daaxul ko. Gis ngeen ko, wan nañu ne dafa bugga ki nga xam ne mooy Jeynaba. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Noonu rek la moo demee saa su ne. Su ko defee rek, ñu waxtaan ak sista. Na nga def?
Fine, alhamdulillah.
Noo tudda?
Maa ngi tudd Mami Tunkara, Mami TikTok.
Mami TikTok.
Waaw.
Nga bugg a TikTok?
De, maa ngi nekk TikTok.
Waaw, nga bugg a TikTok.
Alhamdulillah, dama ko bëgg.
Xamee naa la.
Alhamdulillah. Yaa ngi ok? Alhamdulillah.
Jeynaba sa lan la?
Jeynaba suma sista la, parce que duma wax xarit. Yeah. Suma sista la, suma sista bu baax. Comme like, xaw ma sax nu ma ko waxee. Bi ma leen gisee sax dama kontaan mi ngeen ko interview. So, Jeynaba ku baax la. Jeynaba, jarut sax ma wax wax bu bari, waaye Jeynaba amul morom. Alhamdulillah. Yeah.
Soo ne amul morom, am na kuy seetaan, xamul lan mooy xamul morom. Naka la xamul morom?
Jeynaba lu nekk la dee def. So, moo tax ma ne mënuma koo wax yëpp. Man su ma waxut sax nii war ñu ñoo xam, gis nañ lu xew. You know, jarut ma wax yëpp. But alhamdulillah, sant Yàlla. Jeynaba lu moo def dafa bari. Dafa bugga nit, mun na laa gis tey mu bugga la te Yàlla tax. You know, xamut la, musu laa gis, waaye mu bugga la te Yàlla tax. Mu jël dara surprise la noonu rek, surprise la fon doo xam sax naka la surprise bi jógee. So alhamdulillah, Jeynaba ku baax la. I'm telling you. Yeah.
Ba mel ni kii semestre la, waaye mu ngi bañ na semestre la, te xamul ne man dama dee listihaar, dama dee xam semestre yi. Bro, naka, ban dëkk nga jógee ak yow yaay kan?
Man, Angleterre laa jógee.
Naa leen ko, man dama smart. Gis nga soo smartee nga xam da nga smart, danga koo wax. Kon nag ennemi yi, bu leen mer.
Waaye suma heart fii la nekk. Gambian la. Yeah.
Jeena, fan nga dëkk si Angleterre?
Angleterre, Kent laa nekkoon. I was studying at Hull for about 4 years. Then I decided to move to Kent, where I stayed with my brothers.
Su ko defee rek ñu ngi la gis kër Jeynaba, looy def fi?
Suma auntie la. Suma auntie la. So I just came to help out, you know, just to help out, really. That's all I came for.
So Jeynaba dafa bëgg a lekk, moo tax mu nekk di involve si yëfi lekk.
That's true, that's true. Yeah.
So looy wax nit yi about Jeynaba holiday am bi, foog nga ne enjoy na ko?
I think she enjoyed it. 100% she enjoyed it, especially with the people she has around her. I'm 100% sure of that. Yeah.
Thank you, Joe.
Thank you very much.
All right. Waaw, Gambia, gis ngeen ko, ma dugg si kër bi, ñu welcome ma lool, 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 li mu nice ba bugga dee. Su ko defee rek ma leen a nuyu askan bi, di leen ne nag yéen a ngi seetaan Semester Avenue Hangout. Hangout nag ñu see waxtaan lu bari. Fii la ñu umbee food bi. Fii leen ko umbee. Su ko defee yéen ñi nga xam ne nag yéen a gisut umbi food bi lu mu laaj, ñu wanal leen ko. Comme ni ma koy waxee rek, All the time yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Jeynaba, nuyu naa la, salaamaaleykum.
Fay naa la, Fat Samba. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jeynaba, fu mu nekk nii ñu ngi la gis ci suñu dëkk bi. Naka sa holiday?
Suma holiday mu ngi dem very well. Kontaan naa torop parce que Gambia moom, anytime bu ma séentu ñëw fii rek, it's all about family, friends. So kontaante la because soo egsee dañ la dee dalal. Soo egsee dang dee kontaan because the welcoming bi, it's overwhelming. Suma fi every day nit ñaa fi dee ñëw every day. It's a group of people. Àdduna tam loolu moo ñu dee yóbbu because ñun suñ nekkee America yooyu dañoo nekk suñ néeg yi. Yenn yi danga dem liggéey, ñoo nekk sa néeg. Sometimes xëy na yow kenn, soo amee teenagers, ñoom tamit ñu ngi run seen errand. So sometimes you find yourself being alone in the home. So soo ñëwee fii, it's kind of like, it's a great feeling. Yeah.
Macha Allah. Bu ko defee rek, dinaa ñëw si suma first question, mooy may gis si Facebook bi Jeynaba Musa Darboe. Kan mooy Musa?
Musa mooy suma papa. Musa Darboe mooy suma papa. Suma papa Sandu la jóge, Diabugu Batapa. Foofu la suma papa jóge, moom waa Sandu la. Suma papa was the first minister of education in the Gambia. Ba pare député la woon, mooy woon Sandu député for many, many years, time yi Jawara. Suma yaay moom Wuli la jóge, moom waa Wuli la, Wuli Sutukuba, moom foofu la jóge. Soo gisee last week, maa ngi visit on Sandu, suma dëkki papa. So ëllëg maa ngi waaj pour dem visit suma dëkki yaay Sutukuba. So this is how I roll. Su ma ñëwee, dama dee bugg a gis the other side too. Nekkut ne just ñëw Kombo, Kombo rek, stop fii. I wanna know my roots, my ancestral background, suma ñoom papa, suma ñoom yaay. Man, ñun, man, fu nekk lañ laal. So moo tax Gambia suñ waxee yëfi tribe, it becomes like, oh wow, which part do I belong? You know, dama dee confused because ñun suñ maam Pël la. Suñ maam, maamati maam mooy Musa Molo, mooy king of Fuladu. Musa Molo moo jur suma maam, Yaay Balde. Ñoom Pël lañ. Yaay Balde moo jur suma papa, Alhaji Musa Darboe. Suma papaam Soose la, mooy Mawdo Seku Darboe from Sandu. Suma papa yaayam mooy Yaay Balde, mooy taawi Musa Molo, king of Fuladu. So ñun am nañ background yi Pël, am nañ background yi Soose. Ba pare suma first jëkkër tamit, maa ngi sëy moom for 23 years, waaye moom gaañu na 6 years ago. So suma doom yi tam Saraxule lañ. Suma doom yi fuñ taxaw rek ñoom Saraxule lañ. So I'm everywhere. So kan mooy Jainaba? Man, Westfield laa juddoo, Pama, lopitaani Pama. So ma dem, ma def nursery, ma dem Ndaws, ba pare maa ngi woon Latrikunda tamit primary, then Gambia High School la graduate. So then dama teel a sëy. I got married at the age of 18 actually. So dama sëy rek, maybe few months later, suma jëkkër yóbbu ma America. So ma nekk foofu a very young, you know, nekk xale, sëy nekk xale, easy wut, sa ñoom yaay nekkuñ around, waaye suma first jëkkër moom it mu nekk ku baax, moo ma mag nag, mag na ma for like 15 years la ma magee, so which is good because maybe that was the best thing for me. Soo nekkee xale nga sëy ku la gën a mag tuuti, comme mu jàppee la rek comme doom. So foofu lañ nekka New York. Ma liggéeyaloon benn company nag, benn firm, ñu ko wax Saint Vincent Stores. Man maay woon seen store manager for 7 years in New York City. Foofu la suma ñetti doom yëpp juddoo. So then ñu move to Seattle, Washington. Mu nekk suma mag, Mbaalu, foog naa danga ko di dégg, Mbaalu Darboe. Moom moo dëkkoon Seattle, Washington. So mu ne ma, danga war a tuxu si Seattle.
Because mu ne ma New York seen lifestyle bi dafa xaw a hectic. So tuxusil Seattle nga ñëw join ñu fii. So loolu moo ma yóbbu Seattle. Ma am fa suma twins si tamit, Adama ak Awa. So shortly after buñ move, ñu ngi move Seattle 2001, nekk Seattle, ma liggéeyal different firms, different management firms, assisted living. Maa ngi nekkoon director at an assisted living firm, di manage over 30 staff ak more than 102 family members ak 80 residents ñoo fa nekkoon. So man may woon seen assisted living director for many years. So foofu laa jógee, you know, then ma learn suma nursing ways, then ma am suma own nursing facility. Yes, so.
Masha Allah, sa nursing facilities bi foofu naka la tudda?
Sunshine Homes, because I feel like ne sunshine, it's beauty. Sunshine foo ko déggee rek is beauty. So ma tuddee ko Sunshine Homes. You know, prior bi ma jógee New York, move Seattle, I went to school. Def naa 2 years, am naa suma AA in nursing, waaye complete uma, because suma company bi biñ ma defee supervisor, so I didn't get to complete my nursing program. So foofu laa stop, the 2 years laa stop. But alhamdulillah, lu nekk rek Yàlla moo ko dee dogal. Yes.
Kon nag Gambia, yéen a ngi seetaan Semester Avenue Hangout. Bu ko defee rek, Jainaba, ma laajte la li nga xam ne nag moo nekk, ñu bari dinañ ne Jainaba am na xaalis. Ñeneen ñi sax dinañ ne ndax Jainaba dafa am xaalis si jinne. Ñeneen ñi dinañ ne ndax Jainaba dafa jaay drogue. You know, ñeneen ñi dinañ ne sax ndax Jainaba daal dafa mel ni Yaya Jammeh rek, former president ne Allah is my World Bank.
I think that's the best way to put it. Allah is my World Bank. Ba pare, man duma wax ne, xëj na nit yi ñooy wax ne Jainaba dafa am xaalis, waaye man duma wax dama am xaalis. Because ku nekk lu la Yàlla daf ñu dénka, lum ñu jox rek dénkaane la. Moo tax luñ am, whatever we have, we have to be humble with it. Ñu xam ne Yàlla daf ñu ko dénka pour ñu dimbale ñeneen ñuñ si mën a dimbale. Buñ ko jël rek téye ko ñu ni neen. Mun nañ see dimbale more people. So man, alhamdulillah, suñ waxee, astafurlah, xëj na drogue moom duma ñemeñ a jege loolu, just because of my belief system, lu ma believe. Man daal dama believe ne rek nit lu mu am Yàlla moo la ko jox. Nga tey rek, because Jainaba startuma woon fii. Alhamdulillah, suma first trip Gambia, maa ngi ko remember, it was back in 2012, because dama fana dama tukki, dama move Seattle, yaagut ma tukki, so ma ne dama bugg a ñëw siyaare si Gambia. Suma first trip bi ma ñëw Gambia, I had only $500 with me. This was back in 2012.
Loolu ñaata la?
500, it's only 25,000 dalasis. So suma first trip Gambia, waaye maa ngi doon, alhamdulillah, suma mag tamit Mbalu, she was coming to the Gambia at 2012. So dama jóg rek, man ma suma jëkkër, ma ne ko dama bëgg a dem Gambia. Ma ne ko waaye duma mun a yóbbu xale yi yëpp. Mu ne ma, "It's okay, yow mun ngaa dem." Ma ne ko dama nama suma yaay, dama dem Gambia. Ma ne ko I don't have much. I only have, after ma jëndee suma ticket bi, I only had $500. So I lived on $500 here for the whole entire month that I was here. So alhamdulillah, ma stay on, awma woon kër sax back then, 2012. I was staying with family bi ma ñëwee, but that's what it pays to be humble. So we all have to be humble no matter loo am, because alali àdduna bi fii lañ koo bàyyi. It's nothing. Fii la, I mean, dara la, because dinga si dimbale ay nit. Waaye the most important thing is ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel si people who need it the most, you know. Man moo tax I like to go to the provinces. Dama dee bugg a travel, dama dee bugg a gis different things. Because when you see that, soo nekkee fii si Kombo bi, yaa ngi visit friends and family ñoo xam ne, yeah, they're well off. You don't see the other side of Gambia. You have to travel and get out of the Gambia to see the other side. So I survived on that $500. Ba ma ñibbi, sonuma, defuma dara. Today, we're talking about $500 is probably in Gambia, it takes you probably for 2 hours, maybe the max. So, alhamdulillah, yëpp Yàlla la, loo gis rek Yàlla la. So man maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ba pare dellu si maa ngi sant suma parents yi, because mun naa wax ne ñun buñ juddoo, it wasn't the Gambia today, because ñun, we traveled also a lot. Suma papa, just a little history of my dad. My dad had four wives. Ñeneenti jabar la amoon. But alhamdulillah rabbil alamin, my dad has more than 20 children. Ñun ñëpp si benn kër gi lañ dëkkoon Pipeline. Soo waxee Dabo Kunda Pipeline, ñëpp xam nañ fu Dabo Kunda Pipeline nekk. So we grew up in polygamy. Suma man, ñu ma bokkal papa sax, dama juboo ak ñoom. Suñ kër kenn du dee xam kan ak kan ñoo bokk yaay ak kan ak kan a bokk papa. So everybody was just mingle. Suma papa sax, ñun luñ daan def, ñu bokk papa ñoo dee bokk néeg. Comme ne man, xëy na man maam Baalu ñoo bokk ndey ak baay, waaye ñun amuñ benn connection. So man, ku ma bokkal papa, li ma mean ne amuñ connection is like, moom, she's another level. So moom moo xëy na suñ beneen sister buñ bokkal papa, moom kooku laa bokkal néeg, kooku laa mingle la. Loolu yëpp strategy la suma papa lum dee use pour njabootam yi ñu juboo, njabootam yi nekk benn. Ba pare suñ yaay yi tamit is the same thing. Suñ yaay yi tamit, soo ñëwee si kër gi, doo dee xam kan moo jur kan. So alhamdulillah, maa ngi sant suma parents yi bu baax a baax a baax, because it's because of their work why we are here today. Nekkut ne ñun la, ñoom seen liggéey. So ñun tam luñ liggéey dinga ko gis suñ doom yi ëllëg. So suñ parents yi lañ toog fii tey seen liggéey. So maa ngi wax alhamdulillah. Suma yaay mu ngi fi sax actually, waaye mu ngi si gannaaw, dama ko wax ne mu relax.
Ma dem seeti ji ko si kanam daal, foog ñu seeti mère.
Mu ngi fi woon, waaye ma ne ko dafa am ñuy ñëw pour interview ma, ma ne ko, mu ne ma xaaral man ma dem relax. So
gis naa ko sax si time nomination bi.
Yes, exactly. Demoon na nominate because suma yaay moo Uncle Sidia ñoo bokk papa, Sidia Jatta, but they're very close, yeah.
Foofu, su ko defee rek ma wax Jeynaba ne lii lu ma pareel la, lii lu ma gëstu bu baax a baax a baax la, macha Allah. Jeynaba, gis nañ ne soo bokkee nit ndey ak baay, rawatina mu nekk jigéen, competition bi daf dee too much, da ngeen dee xuloo, da ngeen dee xeex, wax bi daf dee bari ak yooyu noonu. Waaye ñu ngi gis sa diggante Mballo mu ratax lool. Lan mooy seen secret? Da ngeen dee xuloo sax ndax?
Yes. Every family has an issue. You know, man loolu duma fen. Every family has a problem. Waaye, you know, man Mballo, man dinaa wax ne Mballo, comme suma yaay su fi nekkutee tey, dinaa ko jël ma def ko suma, because lu baax rek la ma eene. Man nag ku sob la, dama
Dama kii ku teel.
No, dama sob nag bi ma nekkee xale, dama sob and I speak my mind a lot. So man dama dee def, man suma mind lum téye rek, loolu laa dee def. So man tam loolu mooy suma problem. Even suma nit advice sax against it, man, if I feel like ne it's right, I will do it. Mballo suma mag bu baax la. Te man fi ma nekk nii tey, gannaaw Yàlla, Mballo moo tax, gannaaw Yàlla, because man bi ma dem, I had very humble beginnings bi ma nekkee New York. Yes, when I was in New York City, I was a supervisor there. I had a decent salary. Waaye it's not the way it is now, right? Waaye Mballo moom suma mag, moom moo gis ne maa ngi New York. Suma yaay actually moo ma visit on bi ma nekkee woon New York. Suma yaay bi mu fa ñëwee, because New York dañ ko xamee ne daf dee Snow foofu torop. Ba pare, fi we were in an apartment lañ dëkkoon. So then we were on a, I think we were on 16 story. Foofu lañ dëkkoon. So soo nekkee si kaw, dang dee gis everything that's going on down. So snow su ñëwee New York, sa moto bi yëpp a dee cover up ak snow. So su ma wàccee si suuf, nekkul ne comme Seattle, which is different. We had, sa moto mun nga ko dugal si garage bi soo buggutee taw bi or snow bi laal ko. Waaye New York, we didn't have that luxury. Am na ñu ko am, waaye I didn't have that luxury. So every day in the morning, dama dee eewu 6 a.m. So dama bëgg a wax nit ñi rek, soo gisee nit tey fu mu nekk, am na fu mu jaar, am na fa borom fu mu jaar. Man dama daan eewu 6 a.m. in New York. Suma yaay bu ma ñëwee seet si, dama eewu, dama tooga, because suma jëkkër moom 3 la dee wàcca. Te dama dee wax ne balaa suma jëkkër di ñëw kër, dama bugga mu fekk fi añ. So 6 a.m. laa dee eewu, ma tooga, def everything. By 8 o'clock ma ee suma xale yi. Fekk time boobu I had three kids. Ma ee leen, you know, sanga leen, defar leen. So it was a kind of a busy, hectic life. Sanga suma xale yi, defar leen, dem drive leen seen babysitter bi, jógee foofu ma dem liggéey. Man maa dee si store bi ma nekkoon, man maay woon manager bi, so maa dee ibbi store bi. So I have to be there on time for customers yi ak staff yi ñëw. So dama dem ibbi store bi, ma liggéey bi 7 p.m. Ma wàcca, jëlati suma xale 8 p.m., ma ñëw, ma egg si kër gi. Suma yaay mu ne ma, "Yow si life bi nga nekk every day, this is a tough life," but I'm used to it. I was there for 7 years. Man si man, it wasn't a tough life. It was an okay life, you know, because, you know, you have hard work pays off. We have to work hard. So suma yaay mu ne, suma yaay bi mu delsee Seattle, mu wax ko Mbaalu, mu ne ko, "Ha, Jenaba ak doomam yi, Jenaba 6 a.m. la dee eew. Mu dem liggéeyi, war a toppatoo doomam yi, ñëw." Xam nga, suma yaay dem mu wax ko Mbaalu. Léegi Mbaalu si la ko suma yaay wax ne Jenaba dafa war a tuxu si fii. Xam nga, at least fii life bi hectic gut noonu. So suma jëkkër woon, yal na ko Yàlla xare àjjana, mu ne ma, ñoom moom Saraxule la, moom Saja Dramé, noonu la tudda, waaw. So ñoom Saraxule lañ, te Saraxule ñoom New York lañ bari, te ñoom dañ buggante, ñoom tamit dañ bugga seen mbokkay torop. Mu ne ma, "Ah, pour man ma tuxu dina jafe, waaye comme que sa mbokkay ñu ne nga tuxu," mu ne ma, "Xaaral man ma njëkk a dem ma seet, su ma ko laajee mun naa ñëw, nga yow tamit, ñun ñëpp mun nañoo tuxu." So moom si la ñëw Seattle, mu seet Seattle, mu ne ma, "Man lu ma like si Seattle rek, pour suma xale yi, environment bi is better for children, because New York danga nekk sa biir néeg sax, 'cause apartment la, dañ jegewante, nga gis nit def loud music, xam nga, sa xale yi ñu ngi study sax, duñ mun a focus, duñ mun a concentrate, xam nga. So suma jëkkër moom loolu la gën a like. Mu ne ma, "It's a good place pour nga yar sa doom yi." Ma ne ko, mu ne ko, "Waaw, comme yow soo buggee rek, man tam bugga naa." Mun na ñëw tuxu. Loolu moo ñu yóbbu Seattle. Moo tax ma ne I had a humble beginning, waaye it's because of Mbaalu yóbbu ma Seattle, mu teete ma, xam nga, dimbale ma bi ma egga fi ma war a egga. So maa ngi ko santa, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Dëgg la, seytaane daf dee am, seytaane daf dee am fu nekk. Diggante mag ak rakka, you know, you could be cats and dogs today. Waaye li ci gën a important, man lu ma dee wax, even any family, boo leen amee issue sax, bul di téye dara inside. Man loolu moo tax ma different ak nit ñi. Man su ma meree rek mer naa, waaye su ma bàyyee rek bàyyi naa. I move on very quickly because man lu ma dee xalaat, sooy dem tëddi, su ma dem tëddi si guddi, lu ma dee xalaat, mun naa am man duma eewu ëllëg. Dama dee wax loolu, su ma ko waxee sa yeenay, dama dee share, dama dee wax loolu suma xale yi, di wax ne mun naa am ma tëddi, duma eewu. Su ma waxee loolu, ñu wax ne, "Why do you always talk like that?" But it's the truth. Dëgg la. Mun naa dem tëddi. So man, every day su ma tëddi, Dama bugga ñëpp xam ne man su ma tëddi amaluma kenn dara suma xol. Dama dee baalal ñëpp. Ma xam ne rek comme àdduna la, ñun mutuñ. Ñun ñëpp doomu aadama lañ, mutuñ. Man mi nga gis ni mutuma. So we strive very, very hard to be one, for the family to be one. And alhamdulillah, we're working very hard towards that. Waaye maa ngi gërëm suma mag bu baax a baax, Mbaalu. Maa ngi ko gërëm, nit ku baax, nit ku baax, xolam bi dafa set. Loo soxla rek, she's right there to give it to you. Moom loo soxla rek, she's right there to give it to you. Du seet ne li nga am or anything. So maa ngi ko gërëm di ko santa.
Kon nag Mballo, ñu ngi laa nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ne nag sa raka gërëm na la, ku sa raka gërëm rek yaa ko liggéey. Kon nag mu ngoog. Waaw, ba léegi rek, Jeynaba, si lu ma dégg ñu ne fu mu nekk nii maam nga léegi, yow grandma nga.
Yes. Waaw, grandma la.
Danga am doom bu am doom.
Waaw, suma taaw bu jigéen bi. Waaw, mu ngi sëy 5 years ago. So am na ñaari doom, kenn kaa ngi 5 years old, kenn kaa ngi 3 years old. Alhamdulillah. Umi.
Kon yow fu mu nekk nii maam leen la war a ooyee?
Déedéet. Man actually duma dee ooyee suma bopp grandma sax, man glama la, glama, waaw. Because man maa suma doom actually daf dee mer, suñ demee si store bi yenn yi dañ ko dee laaj ndax kii sa sister la. No, why do they always ask if you're my sister? So alhamdulillah, loolu yëpp si teel a sëy bi la bokk tamit. Waaw, si teel a sëy, soo teelee sëy, so yaa sa doom yi da ngeen dee maagaale. Yes, alhamdulillah.
So yaa ngi am si tamit dafa different from ki am doom.
Yes, am naa si Adama ak Awa. Alhamdulillah, ñoom tam ñu ngi 19 years old léegi. Yeah, ñu ngi dem university, so alhamdulillah. Yes.
Loolu de neex naa dégg, ma ne ko loolu neex naa dégg. Jeynaba, last year ngeen ñëw, yow ak sa sister Mballo, ngeen def xew bu rëy, xew boo xam ne mooy woon talk of town. Ñeneen yi ñu ne sax da ngeen spend 20 million. Loolu am na ndax amut?
Xam naa ne spend nañ a lot. I don't even know how much, but we spent a lot of money.
Lan moo waral loolu?
Actually, ki doon sëy, moom suñ toomaay doom, suñ toomaay yaay la. Te our mom is very special to us. So Fanta moom suma toomaay yaay la. So I think that's why the event went extra special. Suñ yeneen doom itam sëyoon nañ. I think we did similar events in America. Pour man suma doom bi Aminata ak doomi Mbaalu bi Hajja, ñoom seen event yi America lañ ko defee. Xëj na loolu mooy nekk difference bi. Fanta bosam Gambia lañ ko defee. Waaye fo naa tamit toomaay yaay bu mu nekk, loolu moo tax mu dem that extra mile. I think that's why, that's what it is. But we did similar things for our other children too. Waaye moom bosam bi, li tax mu dem extra, fii la mbokk yi tam bare. So, and people travel also overseas. Am na ñeneen ñu ñëw tamit join xew bi. So foog naa loolu moo ko def mu nekk extra special, because mbokka moom fu mu nekk rek daf dee extravagant, daf dee dem extra special. Yeah.
Xew bi bu mu amee, ñu bari ñuy wane ñi den spend 20 million, ñi den def lii, ñi den def lële. Loolu nu mel si yéen?
Actually, man, I was not following. Man, te xam naa ne Mbaalu moom tam, she wasn't following because moom, I'm even more social media type than her. Moom du follow social media. So man, actually, lu ma help, because buñ nekkee fii, we were so busy with the event that duma dee dem online sax. Man loolu moo ma dimbale. Actually, su ma doon dem online sax di ko gis, I don't think it will bother me because nit ñi dinañ wax. Soo defee dinañ wax, soo defut dinañ wax. So man mostly I'm not bothered a lot. Yooyu duñ ma dee bother that much. Yow danga xam li nga xam rek sa diggante ak Yàlla. Loolu moo gën a important.
So man wax yëpp bother man afterwards la actually dégga. Gisuma, maybe bu What's on Gambia bi sax, buñ post about the money and all that. Afterwards, after xew bi yëpp bum settle bi, everybody settle, nit ñi ñibbi, gan yi ñibbi, fo naa si laa gis sax yooyu, which was good because at least ambiance nañ suñu xew bi. We didn't allow anything to disturb it, following anything. We were just doing what we feel like was right. Some other people might think, people wrote articles about it, ne dañ yaaxa xaalis and yooyu, but man, I wasn't focused on that a lot. Man, suma focus mooy, what I was focused more on is yow li nga def rek, defar ngir sa diggante Yàlla. Bul def dara ne nit ñi wax nañ lii or waxuñ lii, because yow soo xamee ne rek li nga def, danga ko bugg a def because sa doom, danga bugg a bégal sa doom, wedding am la, you wanted to do that and go the extra mile. I don't think that's a problem because we also help in other areas that are not weddings or even people. Dañ dee help jàkka yi ak it's not yooyu necessary wut sax pour ma wax ko fii because those are something you do sa diggante ak Yàlla. So ñu bàyyi ko noonu rek. So man, I wasn't bothered with it. I know that ne dañ teral suñ doom rek. We did it with a good heart. We did it because we wanted to do it. You know, sometimes dafa am na yoo xam ne doo ko dee plan a certain way and it turned out that way. Honestly, I for particularly was not even xew boobu, it was Yàlla xëj na moo tax mu rëyee noonu, because man dama doon expect doom, dama doon expect, so bi ma expect maa ngi parel ngénte, pour ngénte laa doon parel suma ngénte bi. So, you know, ma jënda, Mbaalu sax moo doon dem Dubai, ma yóbbante ko, you know, fekk time boobu sax xalaatuma ne na dinañ xew or anything like that, xam nga. So man ñu bari xamuñ, waaye man dama demoon shopping pour suma ngénte, you know. So mu tombe ak xewi Fanta bi, dafa tombe. So even yére yu ma sol yëpp, yére yooyu yëpp, they were supposed to be pour suma ngénte doom bi. Waaye COVID ñëw, man bi ma wasin, man COVID lopitaan bi la ma fekka. So COVID bu mu ñëwee, ma ne, ah, Yàlla su defee lu Yàlla def rek moo gën. Xëj na li moo gën, man duma ngénte waat, xam nga. So I think 2020 si lañ def xewi Fanta bi. So that was the following year, right? It was 2020, yes. So December. So COVID ñëw, ma ne man cancel naa ngénte bi because feebar a ngi am. Loolu nit ñi seen bakken moo gën a important ambiance or anything like that. Si la cancel ngénte bi, waaye maa ngi amee woon suma yére yi ak suma jewelry and everything. So after Mbaalu dem Dubai, bu mu ñëwee mu ne dañoo defaral Fanta xewam bi December. Ma ne ko yëfi COVID bi nag, mu ne ma nañ dem rek ñu assess, ñu seet. This is xew boo xam ne parelu ma ko sax ba indiwaale suma yére yi ma jënda already, I had them already. So bu ma egsee fii, it is what it is, you know, ñu xew, xew bi ne, but yeah, planuma woon xew bi, Yàlla xam na.
Jeynaba, doxal sa dox ba kenn laal la, yaa ko moom. Noonu la, jigéen danga am fayda, am fulla, moom sa boppa. Waxi kenn bum la déranger, wax naa ko. Soo toogee di xool nit yi ndax ñu ngi wax ndax waxoon, bu boobaa danga soona. Na gaay wax, na gaay comment. Yow enjoy na sa bopp ba pare, soo paree nga dem toog sa Facebook, xool ndax gaay wax ne ndax waxoon. Su gaay waxee nga ne leen bye bye, see you, good night. Jeynaba, su ko defee rek ñu ngi gis tam Sénégalais musicians yi, top Sénégalais musicians yi, ñoom it ñëwoon nañ si xew bi. Gis nañ tam Gambian musicians yi, ñoom it ñëw nañ si xew bi. Waaye Am na ñu bari ñoo xam ne wax nañ ne Sénégalais yi nga gën a teral than Gambians.
Actually, man Gambian yi laa ko gën a amal, Gambian musician yi. Yàlla xam na, man xawma woon Sénégalais musician yi that much. I don't know them. Man kenn laa xamoon, which is, she's an artist la, kii Penda Guissé. Moom sax Aliou Sarr, Aliou Sarr, suma brother bu baax boobu nekk Canada. Maa ngi ko nuyu, Saro. Saro moo suma birthday, I remember 2 years ago, Saro ma yónnee message, mu ne ma, suma benn xarit bu baax mu ngi Sénégal, moom laa bugga tey mu woyal la sa birthday. Ma ne ko, Saro, nañ bàyyi noonu rek. Mu ne ma, déedéet, yow tey du yomba, xam nga. So noonu laa xamante ak Penda Guissé. So bi ñu amee xewi Fanta bi, mu tombe may wax ak moom, maa ngi woon America. Ma ne ko dama dem Banjul sax, because xam nga du rafet ma ñëw ba fii, waxuma ne ko maa ngi ñëw fii. Ma ne ko maa ngi dem Banjul si xewi Fanta bi. So mu ne ma, ah, bugga naa ñëw de. Ma ne ko suma doomi mag bi, suma toomaay yaay, moom la ñoo xewal. Mu ne ma bugga naa ñëw. So I think out of géwél yi ñëw jógee Sénégal, man Penda Guissé rek laa xam si gaay. Jibi moom waayi Mbaalu la, Jibi Dramé. Waaw, moom waayi Mbaalu la, moom Mbaalu la. So ku nekk rek nga jox ko ku moom rek, xam nga. Moom Mbaalu mooy waayam, so man noonu laa ko dee bàyyee. Mbaalu suma mag la, kuy waay Mbaalu rek suma waay la. Waaw, so suñ waxee ne Sénégalais lañ dee gën a teral, man fooguma ne loolu dëgg la. Because Nene Jali Suso, buñ ko xam ak tey, it's been 16 years now buñ xamee Nene. Man bi ma xam Nene Jali Suso, démba ñëwoon na fi ak guitar maanam bi, wax na ko sax, mu ne bi ma xam, bi ma Nene di xam actually, mooy suma trip boobu bi ma ñëwee Gambia ak just 500 dalasis in my pocket. Time boobu laa meet Nene, mu ngi génneloon suma mag Mbaalu, mu ngi ko génneloon clip that time. Ñu def clip bi kër Mbaalu Tranquille. Si laa meet Nene, waxoon na ko fi sa démba. Waaw, mu ne bi ma meet, mu ne bu ñoo xam fiñ nekk tey ak fuñ nekkoon démba du benn, te dëgg la. Dëgg la, man, I'm just a humble person. I like to say it as it is. Lu mu wax démba dëgg la. Nene Jali Suso, su dee ñu ne Sénégalais lañ gën a teral, Nene Jali Suso, Mbaalu bu mu ko solal or, loolu yàgg na. Loolu time boobu man fooguma ne man am naa njëgi or sax. Waaw. So teral nañ géwéli Gambia torop. Xëj na ku nekk si forefront bi rek at the time, because Nene solal nañ ko urus, su dee loolu la. Nene génneel na Mbaalu clip, Mbaalu jëndal na ko moto, man jëndal naa ko urus. So loolu yëpp necessary wut sax pour wax fii. Question bi nga ma laaj moo tax ma egga foofu, waaye waruma egga foofu. Waaye I don't believe ne Sénégalais lañ dee gën a teral ngir Gambian. Nene mu ngi just def programme am bi. Mu ngi just def launching, daf ma génneel cassette, mu ngi def launching just few weeks ago. I think it's been maybe 2 weeks, a week before Fatou Gewel. Soo ma laajee kan laa gën a teral, Nene laa gën a teral, because man Fatou Gewel xaw ma ko. You know, I just speak it as it is. Xaw ma Fatou Gewel. Nit a ma call, mu ne ma Fatou Gewel mu ne daf la bugg a woyal. Ma ne ko billaay ñaan naa la, billaay baalal naa leen. Mu ne ma déedéet, mu ne daf la bugg a woyal. Ma ne gis nga tera nekkut ne everything lu dee xew borom daf ko bugga 100%.
Man duma toog fi wax ne tey ndax bugga naa, ndax like naa ne géwél daf ma dee woyal wala duma dee woyal. Because nga woyal ma, ñàkk ma woyal, man lan moo gën a important si man? Bu la Yàlla woyalee. Te Yàlla bu la woyalee rek, am nga lépp. Man loolu moo ma gën a intéressé daal. Comme nit woy, lu tax duma dee, ñu ne bul delloo teranga. Delloo teranga baaxul. Waaye soo ma laajee tey ndax lii xew yëpp ndax neex na ma 100%, déedéet. Waaw, loolu mooy dëgga bi. Dëgga bi lay wax. Lii xew tey yëpp, diw woy na la, diw lii na la, man loolu duma ko dee baakoo. Waaye nit bu la joxee teranga, bul delloo teranga. Because xamuloo lu tax, xamuloo li tax Yàlla moo dee boole ay nit. Ba pare ku nekk ak wërsëgam. Loolu laa bëgg a nit yi understand. Buñ toog rek ñu wax ne Sénégalais lañ dee gën a teral dal Gambien yi. Ndax suñ xew bi Sénégalais lañ gën a teral, ndax Gambien lañ gën a teral. Man si man loolu du dëgga. Waaye nit yi luñ believe rek, I just let them go with that. Ne ñoom loolu lañ believe, ku nekk loo believe rek muy noonu. Waaye man loolu is not how people see it. Man noonu laa ko waxee. Ku nekk wërsëgam daf dee nekk sa loxo. Yàlla moo dee def loolu yëpp. Yàlla moo dee indi wërsëg si loxo nit. Man xëj na Nene mun naa ñëw fii léegi nii mu woyal ma. Xëj na enough xaalis nekkut sax suma bag bi. Xëj na dew ma sax si banque bi. Loolu mooy wërsëgi Nene tey. Xëj na si ngoon, maybe beneen, maybe Moro Suso ñëw, mu ne ma dama la seet si. Fekk ma just jógee si banque bi. Te ñun jula lañ. Nekkul ne luñ dee def rek, man duma dee bugga sax lu ma dee def nit yi dee ko dee xam. Waaye gis nga ñun jula lañ, doomi jula lañ, suñ xol dafa rëy. Gis nga man dama dee dem place sax, dama dee comme for example bu ma demee si Fatou Géwél, dama dee dem place, duma dee intend pour def dara. Waaye géwél bi bu yuuxoo rek, daf dee mel ni danga ma dee péngu, daf dee mel ni dara dee dugga suma yaram bi. You know, moo tax, like, comme dañ dee wax ne rek dawal seytaane, bul dee dem si certain programme. Loolu yëpp nit ñi dañ ko dee advice, mag yi dañ ko dee advice. There's a reason lu tax mag yi dee wax loolu. Waaye man dama bugga nit yi xam ne rek, this is not the path I want. Man path bu ma bugga live actually in life, it's to make difference in people's life, to make difference in nit ñoo xam ne egguñ fiñ war a egga, te yow yaa ngi fa already, nga dimbale ñooñu. Man loolu moo ma ñor. Man ñiiroo ak ŋaaroo ak woy yi ak yooyu yëpp ñoruma. Waaye lu tax duma dee bañ, because duma dee bugg a delloo teranga. Nit bu ñëwee, you know, ñëw ba sa kër ne la, yow dama bugga nga, yow laa def lii, dama la def chief guest of honor tey, dama bugga nga jël taabul, yow tam yaa sa mbokk ngeen toog fa. Ndax daf ma dee neex? Déedéet, not 100%, because that is not what I want to be seen as. You know, dama bugga, I want to lead a different life, different path, not that path of always woy. Waaye ñun dañ fekk suñ ay papa ak géwél yi, ñu ne julool niŋ jalool, noonu lañ ko dee waxee si soose. Dañ ñëw fekk suñ ñoom ay suñ papa, ñoo seen géwél yi ñoo dee añ, ñoo dee reer, dañoo ñëw toog ak ñoom waxtaan. Da mujjee bi dañ dee mel ni comme mag ak raka. Suba bu jotee, man suma papa su gisutaan Jali Sirimaŋ, mu ne Jali Sirimaŋ lee, Jali Sirimaŋ lee. Léegi la àdduna wecceeku rek. Lu nekk nit ñi gis ko as material things. Lu nekk soo gisee xëy na Nit su ñëwee sax nga foog ne xëy na dafa ñëw pour something, waaye ñun suñ parents yi, this is not the life they led. Dañ leen dee gis. Suma papa time boobu, very humble man, benn xaftaan bi mun na koo sol 5 days, 6 days. Su géwél, su nit ñi ñëwee, du géwél rek sax, bu nit ñëwee rek, dafa dugal loxoom si poosam bi rek, lum tombee la dee génne. Maa ngi fàttaliku benn bis ma laaj ko, ma ne ko, "Yow doo dee konte?" Ma ne ko, "Yow naka nga xamee?" Ma ne ko, "Baaba daf daan sol xaftaan yoo xam ne nii nga dee dugalee sa loxo pour génne xaalis bi. So benn bis ma gis mu dugal loxoom rek, bugut kenn gis ko, mu jox ko borom. Ma ne ko, "Baaba, ite buka hani konti fo i be jelu le dii moo la, niŋ a siyaata duŋ?" Mu ne ma, "Kodoo, duniyaa maŋ ke feŋ ti, ɲiŋ feŋo maŋ ke feŋ ti, m be a bee tu la jaŋ ne." Te nim ko waxee noonu la, moom dem na, am na fi dara woo, amu fi dara woo, bàyyi na ko fi yëpp, dem na. In a very small spot si graveyard bi, tey foofu la dem, foofu la nekk, you know. So no, man noonu laa dee gisee àdduna, loolu laa dee gisee àddina. Li tax ma dee allow, xëy na ñu bari dinañ wax ne Jainaba tamit, you know, géwél yi all the time, mu ngi lifin ak géwél yi. Du loolu. Delloo, duma dee bugg a delloo teraanga, loolu rek la. Waaye is that how I want to live my life, if you ask me? No. I just want to live a very humble life where kenn du la woy, you know, kenn du wax sa affaire. Yow defal rek ngir Yàlla tax, nga dimbale ñi nga war a dimbale. Man I stand, foofu laa stand. I hope ne Yàlla dina ma defaral loolu someday. Yes.
Masha Allah, masha Allah, Gambia. Foog naa ne yéen ñi seetaan jamono ji, xam naa ne yéen a ngi ko enjoy bu baax a baax a baax a baax. Soo déggee ñu ne la diw, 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 walaay tooguloo borom, soo toogee borom di nga dégg lu bari. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay seetaan, xam naa ne nag yéen a ngi jàng si Jainaba lu bare bare. Jainaba, loolu rafet na. Bu ko defee rek, Jainaba, ñu gis tamit ki nga xam ne moo nekk Jainaba Darboe. Moom nag, saa su ne yow Jainaba dañ la dee gis ak ki nga xam ne moo nekk Fatou Jobe, Madame Sané, ñu lay gis deputy speaker bi, kooku noonu gorom la. Saa su ne ñu gis la ak moom, lan mooy seen relationship?
Fatou Jobe, actually, it's interesting because Fatou Jobe, man maa ngi ko xamee through Umi Sane, Umi jabari Lamin Jammeh. Lamin Jammeh suma caameñ la, suma caameñ bu baax. Ñu nekkoon, we met through, dafa am benn online business buñ daan def. Ñu jógee, prior to that sax, diine bi moo tax ma xamante Lamin Jammeh. Mu téye ñu torop, def ma comme system rek, comme own system. Bokkuñ nag, waaye ñun ñoo dëkk Seattle. Mu nekk comme suma càmmiñ bu baax rek. Léegi jabaram ñëw, jóge Angleterre, mu ñëw, mu ne ma, suma jabar ñëw na, bàyyi naa la yëpp, bàyyi naa la suma jabar, bàyyi naa la everything, jox naa la everything.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and
So Umi, noonu laa xamante ak Umi Sane, Umi Sane, jabari Lamin Jammeh. So Umi bi mu amee doomam bi, mu tuddee ma ko Zainab, baby Zainab, maa ngi leen di nuyu. So mu tuddee ma baby Zainab, ñun ñëpp ñu nekk foofu Seattle. Léegi benn bés, dañu wax ne ñun jigéen ñi nekk foofu noonu, ñu ne ñuy daje once a month, ñuy daje di waxtaan si waxtaani diine, lu ñuy wooyee halaka. Halaka mooy daal comme fàttali wante ci mbiri diine, because xam nga rek, we easily go astray. Even ñi nga gis, ñun ñi nga gis ñuy muuru and everything, àdduna, it's very easy to go astray. Foog nga focus, you know, saka soo nekkee si yëfi diine, ba pare doo ko bugg a boole.